عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Mu tiit ñëw ci Sëriñ Tuubaa ne ko man de damaa jaaxle. Sëñ bi ne ko lu la jaaxal? Mu ne ko sunu borom lii mu wax ci alxuraan te lu mu wax dana ko def. Sëriñ Tuubaa ne ko ubbil, mu ubbi alxuraan ji yem ci yow mooy nat oo kullu unaasin bi imaamihim, mbooloo mu nekk ëllëg dañ leen woo ci turu ka leen jiite. Daan ne ndax buñ leen woo ci sëriñ ci turu ci sama tur du ngeen sant? Mag ma daal di yuuxu ne xam ne ku ñu woo ci turu Sëriñ Tuubaa da nga sant. Te kon ñun ñi aju ci sëriñ bi suñu pas-pas bu góorgóorloo suñu digganteeg sëñ bi ñu rafetal ko, buñ nee ana murid buñ jugee danañ taxaw, te buñ taxawee dañ ànd ak Sëriñ Tuubaa. Te mas naa wax ne boo liggéey yemal xiyam fa Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nekk fa lay nekk ak ku ma yaakaar. Sëriñ bi nag dafa meral ab murid daan ne nan la ab murid war a mel, muridu saadiq. Daan ne murid saadiq day am ñeenti jikko, ñeenti jikko yoo xamee ne buñ ko gisee ci nit kooku la ñuy woowee am murid. Waaye ñeenti jikko yooyu bu nekkagul ci nit ki na ko wëri ba am ko, ndax lu ca manqué rek ak muy tam day manqué. Sëñ bi daa wax ne sifaatu saadixal muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar. Daan ne melow murid ñeent la. Ñu ne ko bu njëkk mu ne as-sidqu fii mahabbati cheikh abad. Am murid dëgg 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 ku ko gis war naa xam ne kii am murid la wala du am murid. Bëgg gi mu bëgg Sëriñ Tuubaa dafa war a feeñ ci jëfam yépp, ci yëngoom, ci daloom, ci doxinam, ci léppam. Ku ko gis war naa xam ne kii am murid la, Sëriñ Tuubaa la yaakaar. Mu ne la ca tegu mooy sumamti saali amrihi ay su warat. Waaye saa bu ndigal jotee, saa bu ñu joxee ndigal, moo xam fu mu jógee ci yoon wi, kilifa joxe ko ci yoon wi, moo xam dañuy béyal sëñ bi ab tool, moo xam loo xam ne muy dañ koy defal Sëriñ Tuubaa, saa bu toogee yaakaar ne moom bokku ca wala daa war a xaar ñu yëgal ko ca, boobee na xam ne jamono yooyu mu toog wala muy yaakaar ku ko ca soññ, na xam ne seytaane ko man, ndax loolu am murit. Am murit moom fu mu déggee ndigalal sëriñ bi amatul jot, moomatul boppam, waaye daa war a joxe boppam, ndax moo jaayante woon ne ko jox naa la saa bopp àdduna ak àllaaxira. Kon àdduna ñi ngi fi nekk, jógee guñ fi. Lépp loo xam ne dañ koy wooteel Sëriñ Tuubaa kenn waru ca man kenn, kenn du ca xaar kenn, ndax yoon wi am na soññee waaye amul xaare. Kenn ku nekk xam ne am murit li ko war rek mooy jëfee ndigalul sëriñ bi. Wa tarku i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin fihi fii maa xat rawaw. Mu bàyyi nag i'tiraad gaaral. Sëriñ bi wax ba noppi nga ne sëriñ bi de wax na, waaye daal sëriñ bi daal xam naa ni mu ko waxee daal du ko waxee woon nangam. Kon daanaka jëratul ngay aju ci sëriñ bi, daanaka jëratu ko. Te léegi gis nañ mu bari lool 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 lool. Sëriñ bi daal def na nii waaye waru ko woon a defee nii nangam nangam, di critiquer bay critiquer sëriñ bi. Wa maahu salbul ixtiyaari luxsin zannihi bilankaari. Mu daan ne nga bañ a tànn. Bu la sëriñ bi ne awal defal lii, la na la ko sëriñ bi waxee rek defee ko noonu. Yow bul jàpp ne sëriñ bi de nii la waxe waaye nii moo gën. Xamal ne sëriñ bi li tax mu tànnee la ko nii am na lu tax. Kon nag noonu mu ko bëggee na nga ko defal, na nga ko defalee noonu. Na ne fa kullu man jamaa haadi sifaati, mu daan ne képp ku boole ñeenti jikko yi minal muridina fa yudraku bi siqaati. Nee na kooku daal ci murid yi kooku mooy dëgg-dëgg murid. Sëriñ bi bàyyee ñu loo xamee ne ñëpp ci war a góorgóorlu. Ndax wax ne bu ngeen demee ba jamono lëndëm, digal naa leen ngeen di jàng sama xasida yi, ndax xasida yi ci laa doon jaayanteeg sunu borom, li ma doon liggéeyal yàlla ci laa ko doon def. Daan ne sunu borom sama tur dafa ñëw ginnaaw alxuraan, su jiitu woon alxuraan da ngeen gis waskur fii kitaabi fulaan ci lu baree bare, waaye nag defal na ma ko saa bu ma yëkkatee sama xalima aras di jaayu. Iza katabtu I'taza arsul baaxi wa sabaxat malaa'iku tibaaxi. Saa boo xamee ne bind naa sama xasida yi, maa ngi bind, sunu borom nee na sunu borom ci boppam fa nga xam ne fa la ne aras, malaaka ya fa ne ñëpp dañuy àndoon di daanu comme ni murid di def saa bu Sëriñ Tuubaa di bind xasida yi. Yaa man ja'alta midaadiya kadima, nee na yow sunu borom ci barke yonent yi may liggéey, yaa def sama daaji mu mel ne dareeti ña doon xare Badar. Ña doon xare Badar, sunu borom daa wax ne bu seen bakkan waddee rek ci saasa dañ leen di jël yóbbu leen àjjana. Laa taxsibanna lazina xatalu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaa inda rabbihim. Ñooñu dañuy daal di dund ci saasa. Mu daal ne ñooñu noonu nag dund googu ñuy dund ci saasa, lu leen may loolu mooy xare gi ñu xare ba dee ca. Sëriñ Tuubaa daal ne loolu la Yàlla defee sama xasida yi. Sama xasida yi mi ngi mel ne dareete ñi nga xam ne dañ doon xare ci yoonu Yàlla. Man maa hum xat shahidu min xudama. Wajal xaraatiisi bihi wa xalami xayra ibadatin wa xayra sulami. Nee na ñaan na sunu boroom, ñaan na sunu boroom xalimaam yi ak bindam yi ak këyitam yi muy jaamu Yàlla gu nit di jaamu Yàlla mu gën caa gaaw. Am na fu mu waxee ne sama xasida yii danañ eggale nit ca Yàlla te du dugg xalwa. Dugg xalwa ay at ngir egg ca Yàlla. Sëriñ Tuubaa nee na nga jël ak xasida di ko jàng moo ca gën a gaaw. La nga bëgg ci Yàlla lépp danga ko am. Waxaat ne mboolem xasidaam yi tamit muy bind lépp sunu borom da ko ubbil lawxul mahfuus, mu jàkkaloo lawxul mahfuus di bind xasidaam yi. Kitaabati min law i rabbi tun xalu la yamtarihi nabiyun yaqilu. Moo tax Maam Musaa ko daal di koy dëggale ci ay bayt ne ko sa mbootu xalimbay mbootu lawxul mahfuus borom kun di la gàgganti Mbàkke yaa fees. Kon loolu day wane ne sëriñ mi nga xamee ne moom la ñuy waxtaanee muy Cheikhul Khadim, liggéey bi nga xamee ne def na ko ci coono yi mu ko teg, lim ci jànkonteel ak lim daj ba am ko lépp ay coono kese la. Am na koo xamee ne ku ñuy wax ci Ahmadou Diaw Paxa, bi muy ñëw ci sëriñ bi fekk ne Sëriñ Tuubaa booba fekk ne mi ngi fees dell, waaye li mu bëgg ci sëriñ bi xam ne Sëriñ Tuubaa mën na ko. Moo tax ba muy ñëw ci moom da ko way ay bayit, da ko wax ne ko ataytuka yaa xutbal wara mutaxayyaba min al ahli wal awtaani gayraka naasiya. Yow dikkee naa la, yow mi nga xam ne yaay xutbub jamono, may dikk ci yow nag damaa bàyyi lépp. Kon mi ngi wane ak taalibe. Ab taalibe moom sëriñ bi rek la war a teg bëtam. Min al ahli wal awtaani, sama ñoñ, samay mbokk, sama ñëpp bàyyi naa leen jàppale yow Sëriñ Tuubaa. Waaye ku dul yow it fàtte naa ko yow Sëriñ Tuubaa. Mu ne ko li tax? Mu ne ko damaa xam ne wa tuwaasilu nii in shi'ta fi nisfi saatin lii kaw li kaw naka fii za dahri fil ardi aliya. Xam gi ma xam ne yow Cheikhul Khadim su la neexoon lu matul waxtu mën nga maa eggale ca Yàlla, moo tax ma bàyyi ñëpp jàpp la yow Sëriñ Tuubaa. Su la neexee mën nga ko, waaye nag su la neexee maa ngi ci yow. Wa illa fa mahma sirta yaa xutbu yaa aqi fa inni muqimun bil iqamati radiya. Bu la neexee tamit heure bu la neexee mën nga ma kaa yeewe, waaye daal mën naa toog fii di la liggéeyal ba keroog may am sa ngërëm. Wa amru iyaali kulluhu xat taraktuhu bi aydil murabbi bal nasiitul ahaliya. Daande ko nag ay soxnaa ki dooma ki njaboot yépp war naa leen ginnaaw, ñooñu sax seeni mbir, seeni dépense ak seeni mbir yépp teg naa ko sa loxo, nekk ci sëñ bi di ko liggéeyal. Waaye lam ko ba mu ko liggéeyee ba liggéey ba jeex, ba sëñ bi yeewu ko, dafa mës a bind maam Cerno Birahim Mbàkke. Ca biir lettre ba nag da ko caa xamal ne dafa wax ne bismillah alhamdulillah laa xawla wala quwwata illa billah.
Alhamdulillahi alladi jaalani bi darajati l fardi al abdi al xadimi min rijalillah. Li mu wëtoon taxoon mu ne ci sëriñ bi di ko wët lépp, daa wax ne ko, daa wax maam Thierno ne ko maa ngi lay nuyu di la sant di la gërëm di sant Yàlla, waaye dama laa bëgg a xamal ne ci darajaay ka ma doon liggéeyal muy Sëriñ Touba, sunu borom def na ma sës rëkk ci góor Yàlla yi gën a mag. Kon naka ne liggéeyal Sëriñ Touba bokk na ci li gën a gaaw kuy wut Yàlla dëgg dëgg dëgg, liggéeyal Sëriñ Touba moo ci gën a gaaw. Yoon wi nag di yoonu murit, Sëriñ Touba da koo sos rek ngir jaamu Yàlla ak liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu ko ca fekk ci at yim nekkee ci géej gi ak bi mu dellusee ak tubaab bi pexe yim pexe ngir fay yoon wi, nga xamee ne sëñ bi mu nekkee ci géej gi dañoo dem a dem a dem a dem ba jaaxle, ndax daa mujj di bind xasida yi, mujj France nguur gi di yëngatu ba labbe yi daan ne kii daal kayitam yi buñ ko fi dee jàng bu yàggee nguur gi dana daanu, ñu ne nañ ko delloo. Waaye biñ ne dañ ko wàcce fu mu romb ñu di ko teeru, mbooloo mi bari lool, ba mujj mu ubbi Alxuraan yem ci Daaru Salaam daane Seex Anta lay dalal. Ba mu fa dalee ba toog ab diir, mbooloo mi gën a bari, ñu daal ne kii nañ ko yóbbu, nañ ko delloowaat. Ci lañ ko yóbbuwaat, xoolaat fan lañ ko war a yóbbu, ñu yóbbu ko gànnaar. Booba tubaab bi li tax mu ne na jël sëriñ bi yóbbu gànnaar, booba du dara lu dul ne gis na ne ñun di moom kii nii nga xam ne dañ koo gëm te ñoom dañ koo tooñ, te ñi nga xamee ne buñ amee doole te gëm ko, taalibeem yi bu ñu amee doole man seen xel mën naa ne ci fayu ndax dañ koo tooñ. Ñu ne nañ ko yóbbu gànnaar ndax buñ fa eggee dañ fa fekk ay sërifi naar ñoo xam ne ki mu doon liggéeyal ñoo mooy seen maam muy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su fa fekkee sëti yonent bi moom kon wooteem gi dana ko bàyyi, wala ñi gëm ñi ko gëmoon suñ ko fa fekkee fekk fa sëti yonent bi danañ bàyyi Sëñ Tuubaa dem ci sëti yonent bi. Loolu moo tax pexe moom la tubaab bi teg, danañ ko yóbbu gànnaar. Mu def fa 4 at. Gànnaar nag mbir ma yéeme lool, ndax fa la xasida, fa la taalifee xasida wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin. Booba ñoom nekk nañ ci jafe-jafe yu méttee méttee métti, xamuñu fenn fuñ ko mën a jooyante. Ci lañ dawee ne nañ xool ci jaamukatu Yàlla bi nekk fii, ñu dem ca moom. Bi ñëwee fekk sëñ bi taalif xasida gi mu ci mbind mu tooy xepp. Sëñ Tuubaa leen dem leen ngeen jàng ko, bu ngeen ko jàngee lépp sunu borom dana ko seral. Bañ ko jàngee rek jafe-jafe yépp jeex. Nga xamee ne Seex Sidiya booba mooy kilifa ga fa gën a mag Afrique gépp xam ko, muy sëtu yonent bi. Seex Sidiya daa mujj moom ci boppam aalu bay daanu di bind ci Sëriñ Tuubaa, dem ba naan Sëriñ Tuubaa daal xam ngeen ne kéemaanu Yàlla dëgg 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 muy Sëriñ Tuubaa. Te booba kooku lañ yaakaaroon ne bu ñu demee ca moom nit ñi dañuy bàyyi sëñ bi dem ci moom, waaye kooku moom mujj di wax ci Sëriñ Tuubaa loo xamee ne dangay naan sax murid yi waxuñu ko ci Sëriñ Tuubaa. Waaye ña ko fay fekkit nag, ña ko fay fekk di mbooloo, ndax dem na ba sa yàgg Sëriñ Tuubaa wóolu Sëriñ Mandumbe ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak maam Cheikh Ibrahima Sarr, ne leen ni ngeen dajale ab junni indil ma ko. Ndax boobu Cheikh Sidiya dana ko xam nañ ne li fi doon baatin ci kaw ak ci suuf jël nga ko, man nag comme da ngay jël nga lépp te da nga dem, nag ma fi bàyyil ab junni bu rong, junni bu rong, te boobu junni dafa jafe. Mu sos ko Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall ak Cheikh Ibrahima Sarr ak Sëriñ Mandumbe. Ñoom ñetti kër bu ñu ko indee ba toog, Sëriñ Tuubaa dafa génn ab këll boo xam ne ma nga def cere ndawal, daal leen koy jox, daal leen xéewlu leen, ndax Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo ci doon xéewlu léegi. Këll ba ku dem Daaru Minam ci waa kër Cheikh Ibrahima Sarr da nga ko gis. Ñu daal di cay xéewlu. Booba Cheikh Ibrahima Sarr du lekk lu dul wata boor. Biñ paree sëñ bi moo ko joxaat ne moom de xamoon nañ ci moom loolu. Daal leen woo, daal di wut ak garab goo xam daal dafa dar bay waaj a daanu, mu ne leen dama bëgg ngeen yëkkatil ma ko, ngeen gas ko, sampaat ko, dëgëral ko.
Daan na leen garab gii de jaamu naa fi Yàlla 70,000 at, te booba bindaguñ aadama mu njëkk. Loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko fu bari ci ay mbindam ne jaamu naa Yàlla 70 at, 70,000 at te bindaguñ aadama mu njëkk. Loolu lépp buñ ko dajalee rek day firndeel ne Sëriñ Tuubaa dañ ko war a gën a liggéeyal, dañ ko war a gën a fonk, dañ ko war a gën a naw. Siyaar bu baax mu diir ak Baye Maseer, leen siyaar bu baax. Tukki bi tamit li muy metti metti metti, daa woo mag ñi bañ ñëw, mu ne leen bu ëllëgee yemal xiyam ba sunu borom woo yonent yëpp ñu féete ko nii, mu woo xutbu yëpp ñu féete ko nii, mu ne nag ku nekk wax sa jëf, kenn ku nekk ñuy wax jëfam di wax jëfam di wax jëfam. Nee na bu ñu eggee ci Cheikhul Xadim, Sëriñ Tuubaa nee na buñ ma tuddee sama tur wi, nee na sunu borom ci boppam mooy ne moom mooy yëkkati, ñu yëkkatee ba ca kaw. Suñu borom ne leen baha biyallaahu kiraamal xurra oy baqaa ya nabiya sarra. Baha biya dana ma pukkeru biye ci man, mu ne fan kiraamal xurra, ca ña nga xam ne dañuy baax weexi jë ni ñu baax ña. Kan moom mooy pukkere? Mu ne sunu borom bu boobaa dana ñëpp dana jag ja ëllëg yemal xiyaam, xut bu yëpp taxaw, sunu borom yëkkati ma ba ca kaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ne yéenante yi mu àndaloon, daan ne ndax am ngeen ku leen liggéeyal lu mel ne ki ma Ahmad al Xadim liggéeyal ci tagg ak way. Nee na yonent yëpp dañuy wedam, amul kenn ku defal loo xamee ne li Sëriñ Tuubaa defal yonent bi amul ku ko mas a defal yonent bi, amul ab yonent bi, amul yonent bu am ku mel ne Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi daana tomb ñetti tomb, daan ko tuddee nuqta zahabiya. Daa woo mag ña ba ñëw, mu tomb benn tomb, tomb njëkk bi daan ne kenn defulul kenn dara, tomb ñaareel mu ne kenn deful kenn dara, tomb ñetteel mu ne lu waay def boppam. Loolu nag ku ne war na cee jàngat tomb bi sëriñ boobu, ndax ñi jot a dal bu ñëwee ci sëriñ bi da leen di dalal, jàngal leen xam-xam. Ñi ëpp a dal bu ñëwee da leen di yar ci xaal, dañuy wax tarbiya bil himma, mooy di leen daan def ay tomb, di leen tombal di waxtaan ak ñoom. Daan ne li mat a def, daa wax ne li mat a def, li mutta def ak li ëpp a def. Daan ne li mat a def nag mooy jaamu Yàlla. Ku ko deful saa bu ñu la defee ci bàmmeel nga xam ne sunu borom buur la boo xam dañ ko war a jaamu. Daan ne li mëtt a def mu daan ne mooy fo. Fo moom képp ku koy def bis dana jot nga xam ne nekkoon nga ci lu amul njariñ. Daan ne li ëpp def nag daan ne mooy Yàlla, daal di koy jël daal di koy sànni. Kon képp koo xamee tamit moom day wuyoo ne am murit la, ne Sëriñ Tuubaa la yaakaar, te mbooleem li nga xam ne moom la sëriñ bi digle ne ñu def ko, mbooleem liggéeyal sëriñ bi amul lenn looy dem gis ko ca, na xam ne moom day naxul kenn boppam lay nax, naxul kenn boppam lay nax. Ndax Sëriñ Tuubaa ñim yet ñépp amul kenn benn Seex booy tudd ci yoon wi wala kenn ko am dara ci Sëriñ Tuubaa lu dul ne laata mu koy am Sëriñ Tuubaa da ko liggéeyloo. Amul kenn ci yoon wi muy xam ne sëriñ la, moo xam Seex la, moo ko ku mën a doon, koo xam ne laata muy am lim am da koo liggéeyloo. Te liggéeyal sëriñ bi, Sëriñ Tuubaa moo ko waxal boppam, daan ne mboolem ñi nga xam ne sax nañ ci liggéeyal ma, sax nañ ci liggéeyal ma, mboolem ko sax ci liggéeyal ma, nee na sunu borom mooy faj ay aajoom. Wax di xawaaija lazina daamu fii xidmati. Waaye nag baatu daamu gi dañ ko ci war a xool. Mboolem ñi sax ci liggéeyal ma la wax, ñi sax ci liggéeyal ma, sunu borom mooy faj seeni aajo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mas a wax Seydina Omar ak Seydina Ousmane ne leen am na jëmm ju baax ju nekk fii, su ngeen demee ba gis ko nang leen na leen ñaanal. Te kooka moo nekkoon Zul Xarnayni. Bi nga xamee ne Seydina Ousmane gis na ko ak Seydina Omar, Ñu ne ko yow day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon nañ ne buñ la gisee nag ni nañ sàkku ci yow ñaan. Bi mu ko waxee mu ne ko ah Zul Xayni ne ah xanaa du yéen daan ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Ñu ne ko waaw, waaye day waxoon na saa buñ la gisee nañ talal suñu loxo nga ñaanal ñu. Zul Xayni leen yéen day gisoo leen Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dëggam. Ndax yéen saa salaam Sëñ Tuubaa nee na weñ daawu ko toŋ, weñ daawu ko laal. An gisi maa sihab kazaka tasilu sihabillahi mu alami. Yonent bi saa salaam jant bi tamit mësu koo lakk, jant bi daawu ko lakk. Nga xamee ne jëmm ji suñu borom da koo muure ay kiiraay yu baree bari yoo xamee ne dëgg dëgg yonent bi saa salaam kenn mënu koo xam. Mu daal leen ne yéen de gisul leen Rasulullah, ñu jaaxle lool ne lu tax nga wax ko? Mu ne ko yonent bi saa salaam muure nañ ko 70 kiiraay yoo xamee ne suñ sa dindi woon benn bu ngeen gisee yéen ñëpp da ngeen di seey. Kon suñ demee ba jëmm ne araaniya sirra rasulallahi wa qaala laa ilaha illa allah, Sëriñ Tuubaa ne muy nañ kiiraay yëpp ma jàkkaarloog dëgg dëgg jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon wane na ne Sëriñ Tuubaa fu kawe la ne ci yonent bi, loo xam ne saxaaba yi sax amuñu ko ci woon, amuñu ko woon ci moom. Moo ko waxal boppam, wax na ne wa fii madihi jaawasu kaxban wa xasana, nee na tagg naa rasulullahi di tagg rasulullahi di tagg rasulullahi ba Kaxab ak Xasan ibnu Saabit, ñoom ñi nga xam ne ñoo sosoon ci yonent bi, Sëriñ Tuubaa ne dem naa ba jéggi leen. Wa fii madihi jaawastu kaxban wa xasana. Ak waxtaan wi tamit, ndax lii dara gënu koo rëy, di ci soññee tamit bu baax a baax, ndax am murit moom amul lu gën lii. Wolof Njaay day wax ne mbuus defu lu gën pepp. Am murit amul lu gën lii, dajaloo waxtaane sëriñ bi, jàng xasida, am murit defu lu gën loolu. Nii ñu koy defee tamit ci njaareem, sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana noonu la ko daan defee ci kanamu sëriñ Touba. Sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana daana woo murit yëpp ñu toog, ñu wër ko muy waxtaane sëriñ Touba. Te loolu mënta ñàkk ci yoon wi, ndax am na bis boo xamee ne sëriñ Mouhamed Lamine Diop Dagana mooy waxtaan di waxtaan di waxtaan ba say yàgg, am na naar boo xam ne naaji lañ koy wax, moom lañ boole woon ak sëriñ bi te joxoon ko alal ju bari ngir mu jël bakkanu sëriñ bi, ndax tubaab bi biñ jaaxlee booba ca gànnaar la. Naaji moomu ñu fay ko xaalis bu baree bari, ñu ko fayee xaalis bu bari bi mu ñëw di jébbalu ci sëriñ bi. Wax nañ ne ca buntu kër ba la tàmbalee di raam, te booba tubaab bee ko yebal, muy raam di raam di raam di raam ba ci sëriñ bi, jox ko ñaari loxo daal di sujjóot. Murid yëpp jaaxle ci gëm géeg naar bu mel nii, naar bu ah kii de jàmbaar la. Bi mu defee noonu sëñ bi bind ko ñetti bayit. Ñetti bayit yi nag sëñ bi da ko cee xamal ne sunu borom ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nanguñu ko ma lor, moo tax kenn mënu maa lor. Daan ne ko boo xëytee suba na nga ko jàng ak sootu Yaasin. Sëñ bi mi ngi koy bëgg a dimbale, waaye booba xol bi fees na rek ci liñ koy defloo. Ñuy dem ba bis rek ni sëñ bi daan def, daan wax ma ngi ne man du ma jaamu ndox ak ñax, damay jaamu sunu borom. Daan tuxu tuxam yooyu bari yooyu. Mu daal di jóge fenn dem ba ñeen sanc dafa sanc. Taalibe yi yéendoo liggéey sonn. Bi taalibe yi yéendoo liggéey sonn nag, naa ji daan ne nag kon nag alhamdulilah, li ma bëggoon tey laa koy am. Xaar ba guddi gi xaaj rek mu summee ko na ko ndeyam jure woon. Fekk ne gis na jaasi sëriñ bi. Sëriñ bi fu mu ne danaan wut jaasi, danaan yor jaasi, danaan yor fas ngir barkeeloo ko ci yonent bi. Mu daal di ñëw, daal di rocc jaasi sëriñ bi, daal di ñëw fi sëriñ bi ne fekk ko muy tagg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, mu tiim ko. Bi mu ko tiimee fekk ci mag ñi am na ñoo xam ne ñu ngi ci jàkka ji di jaamu yàlla, def seeni xalwatu, gis ko ne kee de daa mel ne naaji la, kee de daa mel ne naaji la, daal di koy topp. Bi ñu ñëw ci moom Fekk nañ ko mu yëkkati jaasi ji tiim sëriñ bi. Bi mu ko xàccee di dóor, bi mu ko xàccee nii rek naan ko amul tey ko tee ma rey la. Bi mu ko xàccee jaasi ji dugg ci mbarum néeg bi, munta dem, mu ne fa di lux di lux di lux ngir ni Sëriñ Tuubaa, ni Yàlla def Sëriñ Tuubaa di lux ba taalibe yi doon jàng ca jàkka ja gis ko ñëw fekkoom ci xaal boobu mu nekk, ñu daal di koy jàpp, daal di koy daaneel. Sëñ bi daan ne bàyyi leen ko, ñu bàyyi ko. Sëñ bi daal di jël la ko tubaab bi fayoon, mu jël ko lu ko ëpp jox ko, jox ko attaaya yu bari, jox ko suukar su bari, jox ko ay yére. Daan ne mag ñi nañ ko gaaw génne balaa fajar, ndax murid yi bu ñu ko yëgee mën nañ koo faat ba mën nañ faat bakkanam. Kon kooku nga xamee ne lii ñu daan def nii, noonu la ko sëñ Mouhamadou Diop Dagana daan ko defee. Ñu baree bare ku jariñu ci yoon wi tamit ameen nga ko sant, ndax téeréem Irwa u Nadim boobu mu bind, nga xamee ne nit mënut a waxtaan ba mu jeex te dugg ca, ndax yoonu géej gi waxtaanee na ko waxtaan wu sew ci rawatina bi mu nekkee maa yomba, nga xamee ne nettali na ci Irwa u Nadim ne bis toog na fa ferñeent yi màtte am lu ñëw ci kaw sëñ bi di ko màtt. Bi sëñ bi dindee benn rek ci yi ko doon màtt, suñ borom dana ko lii bokkul ci liggéey bi. Liggéey bi mooy lépp luñ la teg lu metti metti metti, doo ne on, doo onk, doo ko mettilu te doo dindi dara. Lépp luñ la teg rek da ngay nangu ngir li nga bëgg ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ñu bëri dañ ko bëggoon te amuñu ko, ndax mi muy def xalwatu, Sëñ Tuubaa mi muy def xalwatu di ñaan Yàlla li mu bëgg ci moom, li mu bëgg ci yonent bi, ne ko damaa bëgg fu yonent bi ne ma ne ci wetam. Mi mu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko damaa am ci yow yërmande, fii nga egg góor Yàlla go fa mas a egg laaj nga lii, bëgg nga lii, waaye yen yi buñ la ko yenee doo ko attan, da ngay ànd ak moom daanu, maa lay dimbali wala nga yàqule. Sëriñ Tuubaa ne ko yen bi lu mu diis diis diis, bakkan bi moom binduma ko, waaye jom ji ak fit wi ak ngor gi attan na ko. Ne ko yen bi lu mu diis diis diis, bakkan bi binduma ko, waaye jom ji ak fit wi ak ngor gi attan na ko. Kon mu bu ne ñett yooyu war na ko roy ci Sëriñ Tuubaa: jom, fit, ngor. Yooyu la liggéey bi yëpp looloo ko liggéey bi lépp looloo ko lal. Wax na ne bi bisu ajjuma gi nga xam ne fi la jógee dem Ndar, jaar Ndakaaru, bi mu eggee ñu dugal ko ci néeg boobu ngeen di dégg ñu koy nett lu bari. Xam ne bi mu tegee tànkam, ràbb gi mu ko njëkk a teg dafa jam ba ca kaw. Néeg bi yëpp dañ cey def ay lépp lu xasaw rek def nañ ko ci néeg bi, def ci ay ràbb, ni ko Maam Musaa Ka di nettee ci Jazaaw Sakoor, lu ne ñu jam ko ca, nga xam ne sëriñ bi xataayu néeg bi ak xetu néeg bi fu ne ràbb ngi koy jam. Soxna Jaara ñëw ne ko jàngal saaru Baqara ak Imraan. Xat-xat yooyu li muy metti lépp, sëñ bi mu duggee ci néeg bi, tànk bi mu njëkk a teg rab bi dafa jam ba sasar, waaye dafa yëkkati rek tàmbali Baqara. Bi muy jeexal Ali Imraan la ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ñëw génn ko néeg bi. Nga xamee ne yooyu yëpp sëñ bi di ko jàkkoonteel, te li ko waral mooy am ci Yàlla lu kenn mës a am, am ci Yàlla lu ko kenn mës a am. Maam Musaa Ka da koo nettali ne ko yan bañ yenoon xubdu yi ak lab daal ya te attanuñ ko, moo ko fab raw gaaya, dëngañ di wëy te tëwatul balaaya, suutil ahwaali la am ciy laaya. Ndax sëriñ bi moom kenn xamul lu mu doon, ñi ko gëm ak ñëpp kiimaanu Yàlla rek lañ mën a xam ci moom. Ndax koo xamee ne laaj nañ ko bi nga nekkee ci géej gi juróom-ñaar at yi nga def ci loxoy tubaab bi te doo laal yëfi tubaab, soo bëggee lekk wala nga bëgg a naan nooy def? Mu daan ne su ma xiifee wala ma mar damay jàng Alxuraan, su ma jàngee Alxuraan rek danaa regg, su ma jàngee Alxuraan danaa mar. Kon sëriñ bi daal ci sàmmonteeg waxtu wi moo tax ñu ngi sant bu baax, di sant mboolem ñi taxawal lii di ma ko waxee woon, di sant Baye Massène Ndiaye moom it ci ab taxawaayam. Ba fa dëgg Yàlla sëñ Muntaxa wóolu ko ba jël yoon wi mboolem ñi féetee ci Gossas ci département bi yëpp mu jiital ko fi, Mu mate ko sëkk, ndax ku ko xam démb xam ko tey, xam ne musta tànqam lu liggéeyal sëriñ bi. Ñun ñi nekk ak moom seede lañ ci. Man ba ma ko daan bindal lettre addiyee yàgg na, mat na 20 at, lettre yoo xam ne addiyee la ciy def jox ko Sëriñ Muntaxa. Oustaz Gora mii mu àndalit moom it di kenn ca Gosaas Al Azhar, xam ne ci liggéeyu Sëriñ Mouhamadou Mourtada la ne, musta wàcc, lu metti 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 ca la ne. Ñun ñii toog fii tey mu jàngal ñu, mboolem asatise yi nekk fii yëpp ñi ci ëpp mën naa wax ne jaar nañ ci loxoy Gora, Oustaz Gora ñu ngi mu jàngal leen. Ba léegi tamit laxasaayam musta teggeeku, ndax ndam yi nga xam ne indil na ko Al Azhar, mboolem élèves yi mu jàngalit, moo xam gus, moo xam Kawlax la, moo xam Touba la, saa fuñ mën a ne bu examen jotee wala ay composition da ngay gis ay élèves am saa su ne ñu ne ca kaw. Loolu nag Yàlla barkeel na liggéeyam moom it, wax dëgg Yàlla ñu ngi koy siyaare, di siyaare Baye Mabi, di siyaare mbooleem kilifa yi fi teew, ñi ma jaar seen tur ak ñi ma jaar seen tur ñëpp ñu ngi leen di siyaare, di jéggalu ci waxtaan wi, ndax xëy na waaj gi des na, lépp des na, waaye bëggoon nañ mu gën a yaatu, bëggoon nañ mu gën a leer, bëggoon nañ tamit niñ ko bëggee woon ba sàkk ko ci ñun ñu indee ko nu gën a taw féexe nii tey. Waaye nag comme jamono ji dafa xat, moo tax ñu ne dañ ko gàttal rek, su ko defee ñi nga xamee ne war nañ see jël kàddu, mën see jël kàddu. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.